Ci tomb bu am solo, te mooy réere gi ndaw murid yi réere njàngale murid gi, réere gi ko ndaw ñi réere, luy sabab bi ak lum jur ak luy solution bi. Kon ci thème bi la imaam nara wax ak ñun, muy lu am solo, lu yitteel, ndax njort naa bu ñëwee ak ñun incha allah dana wax ak ñun li nga xamee ne daa bokkul ci njàngaleem murid gi, bokkul ci njàngaleem Sëñ Tuubaa te ñu bëgg koo dugal ci murid gi, ak yi nga xamee ne ci murid gi la bokk te ñu bëgg ko caa génne. Yooyu am naa yaakaar dina ci wax ak ñun. Kon thème bu am solo la nar a waxtaan ak ñun. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp, te Yàlla jéggal ñu sunuy bàkkaar, te Yàlla may nu nu màng weeru koor wi. Te xam ngeen ne nag Sëriñ Tuubaa dafa yittewoo lool ndaw ñi, bàyyi leen xel lool. Loolu dana feeñ ci biir waxtaan wi. Loolu dana feeñ ci biir waxtaan wi. Kon yooyu yëpp nañ ko bàyyi xel. Nu Sëñ Tuubaa bëgg aw ndawam, Sëñ Tuubaa bind na ko, wax na ko, jàngale na ko. Bind na ko, wax na ko, jàngale na ko fi bare, fu bare bari ci ay mbindam. Ndaw dañoo mës a yitteel sëñ bi, ndaw ñi da ko mës a yitteel lool, seenum njàng yitteel ko lool. Dem na sax bay wax ne ku leen di tere sàkku xam-xam, kooku mooy représentant Iblis ci kaw suuf, ak yeneen yu bare bari yoo xam ne wax na ko. Dem na ba àgg ci ne yéen ndaw ñi, maa ngi leen di dénk ngeen sàkku xam-xam, mboolem xeetu xam-xam yépp, faru leen ci wattu ak nafar li ngeen di jàng, te moytaniku jataayu way texee di yi. Kon def na ay ndénkaane yu am solo yoo xam ne nii da koo jëmale ci ndawu murid yi. Te xam ngeen ne ndaw nag ñëpp a ko soxla. Lislaam soxla na ndaw, saytaane soxla ndaw. Moo tax ndaw ñi nekk ci diggante xëccoo boobu, saytaane diggante xëccoo lu baax ak lu bon. Kon yaakaar naa sëñ Mame Balla bu ñëwee li yëpp dana ci ñëw ak nun. Kon Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp, may nu nu mën a ubbi sunu bagaani xol, sunu bagaani xol ba mën a taataan li muy wax. Te xam ngeen ne ndaw ñi réer gi bari na ci ñoom lool. Réer gi yoonu murit tamit bari na. Ndaw ñu bari jug nañ dëgg ma loo xam ne bokkut ak njàngalem sëriñ bi ci ay xuraafaat ak yeneen ak yeneen yoo xam ne loolu yu doy waar la. Loola nag kon leeral ko dana baax, dana am solo, dana am njariñ, bañ xam dëgg-dëgg njàngaleem Sëriñ Tuubaa, dëgg-dëgg gi lan mooy ak murit, lan moo tax a jug ak murit, ci yenn mabaadi yi la sëñ bi fondement yoonu murit. Ci ñett rek la ko teg moom Cheikhul Khadim. Jàng, jàng ma nag la ci jiite, jàng say farata ba xam li war ci yow, xam say faratay jëmm, loolu mooy la ci jiitu. La ca topp mooy jëfe la nga xam, mooy ñaareelu ponk bi nga xamee ne waaw, ñaareelu ponk bi mooy jëfe li nga xam. Ñetteelu ponk bi mooy ay teggin. Kon ci ñett yii la sëñ bi tabax yoon wi: jàng, Jëfe, am ay teggin. Te bu ñu xoolee nag li xew ci jamono jii, dañuy gis ne safoona ak li sax sëñ bi bind, li sax sëñ bi tabax yoon wi, mooy sàkku xam-xam néew na ci xale yi lool, ci waxambaane yi. Jëfe seen xam-xam it néew na ci, waaye teggin it xaw na caa gën a néewati. Kon yooyu sëñ Mame Balla dana ci ñëw ak ñun. Ñu gis ne ndaw ñi am na lu jëg ngir fàbbi ndaw ñi ci njàngaleem sëriñ bi. Looleet lu ñu war a jàngat la. Lu mel ne réseaux sociaux yi tax na fàbbi na ndaw ñu bare bare ba ñu bari dugg ci lu ñu warta dugg, ñeme lu ñu warta, lu ñu ñemewutoon. Looleet lu jar a bàyyi xel la. Waaye am na ay pensée ak ay kuréel yu jug ñoom itam ngir réeral ndaw ñi ak jigéen ñi. Looleet lu jara bàyyi xel la, ndax ndaw daa doon loo xam ne ñépp ko yitte, ñépp ko yittewoo, ñépp ko soxloo. Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu, sunu yaakaar, mi muy sos yoon wii, booba ci ndaw la toll, ci waxambaane la toll. Ndax bu dee ci ñi nga xam ne dañoo jàpp ne sëriñ bi mi ngi gane àddina ama sharaa, bi sëñ bi di sos yoon wi ci 30 at lay toll. Bu dee ci jàpp ne sëñ bi mi ngi gane àddina atum ama bi shar'i, te mooy bi gàddaay bi amee 1272, bi sëñ bi di sos yoon wi mi ngi am 28 at. Xam nga kon booba ay atam bariwul. Waaye bi muy dem ci géej gi booba 40 atam day mat rek. Waaye maam Cerno mi mu bàyyee yoon wi, mu téye yoon wi, booba kenn ku ne xam na ne maam Cerno booba waxambaane la, ndaw la, ndax mi ngi toll ci 30 at. Ndax moom sëñ bi magee na ko 10 at. Kon sëñ bi amee 40 at, mu am 30 at. Ndax moom ci li gën a wér mi ngi gane àddina 1865 di ama sarfajin. Waaye nga gis ni mu téye yoon wi ba ni sëñ bi delsee lépp gën a dox, mu seexal fi 87 seex tarbiye leen. Kon bu ñu xoolee foofu, ndaw ñi war nañoo jëlaat passeef, jël dogu ci téewaat li nga xam ne ñoom ñoo ko moom te ñu mën koo defar. Li ci ëpp nag ma ngay sosoo, mi ngi juddoo ci ñàkk a yar ndaw ñi, ndax ndaw ñi ci bari yar ba waroon ci ñoom, tarbiya ba waroon ci ñoom dëgg-dëgg des na. Daaray tarbiya dafa war a dekkiwaat, ndax da daan defar nit, defar bu yéeme, defar nit ba même bu jàngul benn araf, soo boolee ay waxam ak ay jëfam lépp di waxi Yàlla, waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te gis nañ ne tarbiya googu mi ngi raaf fu bari ci daara yi tarbiya ji. Kon xam naa sëñ Maam Balla bu ñëwee incha allah dana gën a xóotal ci lii ñuy wax, gën koo yaatal. Lislaam it noonu la fonkee ndaw. Bari na ku jëf jëf ju rëy ci lislaam ba léegi ñu di ko nettali, te boo ko xoolee ba mu koy jëf booba ci ndaw la toll. Saxaaba yi ñu bare bare lañ jëf ci lislaam bañ tax ñu xam leen di leen ko di ko nettali, ndaw lañu woon. Te it yonent bi def na ci njàngale mu rëy. Yonent bi xare bi mujj a takk te Yàlla dogal avant ñu dem xare, yonent bi wàcc liggéey, kam defoon général ba ndaw la loo xam ne mooy Usaamata, mi ngi toll ci 17 at. Te boobu Abubakar, Omar, kàngam yooyu yëpp di ay mukallaf ñu ngi ci ron armée boobu. Kon yonent bi booba da doon junju di wane ahamiya bi waxambaane ak ndaw am.
Gis nga waa asxaabul kahfi sax, sun borom ba mu leen di mel ci Alxuraan dana innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnaahum hudan. Ñooñu duggoon ci xunt moomu ba tax Alxuraan tudd leen ba tuddaale seen xaj moomu, seen xaj boobu bañ koy def ñoom boobu ay ndaw lañu. Kon ndaw étape la bu am solo ci dunduk doomu aadama. Kon ndaw li ci toll war naa xam lim am, xam ne mi ngi yor loo xam ne mën na ci defar addinaam, mën na ci defar àllaaxiraam. Waaye nag bu ko sànkee mën naa sànk addinaam, sànk àllaaxiraam. Loolee lu jara bàyyi xel la. Kon thème bi daal jàpp naa ne am na solo, foo takk am solo gi weesu na ko. Tey nag lu réalité la, li ëpp ci ndaw murit ñi dañoo umpale njàngale murit bi. Kon war nañoo xam li waral loolu ak loola lam jur, ak it nag lu war a mën a saafara loolu. Loolu nag ci lañu sëñ Mame Balla war a ñëwal. Tey it ndaw lu am solo la. Sëñ bi bañ na ko ba defal leen ay téere. Sëñ bi moom wàccew naa ndaw ñi tasawudu suxaar, tasawudu sixaar yóbbulum ndaw ñi, defar tasawudu subaan yóbbulub waxambaane yi. Te fu ci ne boo ko xoolee sëñ bi da caa jox ay orientation, ay ndigal yu am solo, wane am njàngale mu ndaw ñi war a topp. Tasawudu subaan moom itam noonu ci xeeti yépp, ci wàllu gëm Yàlla, wàllu lislaam, wàllu ihsaan te mooy ak rafetal, te mooy xaqiqa, te mooy tasawuf, yooyu yëpp sëñ bi jox na ci ndaw ñi ay orientation ci biir tasawudu sixaar, ci biir tasawudu subaan, jox leen ay laabire yu am solo. Mi ngi naan yéen ndaw ñi, maa ngi leen di digal ku ngeen di toogaaleel na leen di génn ci juróom yi yóbbu leen ci juróom yooyu. Te booba ndaw ñi lay waxal, ku ngeen di toogaaleel na leen génn ci réer yóbbu leen ci xam-xam. Ku ngeen di toogaaleel na leen génn ci sikk sàkka yóbbu leen ci yaqiin. Ku ngeen di toogaaleel na leen génn ci bëgg àddina yóbbu leen ci bëgg àlaxira. Noonu la ko limee ba juróom yi mat. Te loolu xadis la boo xam ni yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Neen yéen ndaw ñi maa ngi leen dénk ngeen jaamu Yàlla, ci ngeen farlu ci jaamu Yàlla te bu leen noonoo, farlu ci dëggal, ci tab, ci sellal, ci muñ, yépp sëriñ bi ñëw na ci tasawudu sixaar. Kon thème bi mi ngi noonu, thème bu am solo la, thème la boo xam ne nii lépp a ngi ci. Gis naa benn lettre bu Sëriñ Tuubaa bindoon Maam Cerno radiyallahu anhuma, ma ngi koy wax ci biir nag ma yónnee ñaar wala ñetti xale yu mokkal Alxuraan ngir ñu jàngal xale yi Alxuraan yi ne ci man. Yónnee ma ay waxambaane yu jàng xam-xam ba noppi ngir ñu mën a jàngal xam-xam ñu ne ci man. Nga xam ne sëñ bi moom ndaw lam ci xamoon mooy jàngal ko, surtout nag yar ko. Ndax sëñ Tuubaa xale bu ñu ko mës a indil danaan nañ ko yar te jàngal ko. Bu demee nag ba am benn bu ci mën a ñàkk, bu mu doon yar ba, yar moom ëpp naa sàggane. Kon loolu day wane ne sëñ bi bàyyi woon na xel ndaw ñi ak waxambaane yi ba nekk Murtani di wax maam Thierno na ko indil ñetti xale yu mën a jàngal xale yi toll ci jàng Alxuraan, waaye ñetti waxambaane ñu mën a jàngal waxambaane yi toll ci jàng xam-xam. Kon day wane ahamiya bi sëñ bi joxoon ndaw ñi, te xam ne ndaw nag la ko mën a defar bokk na ci jàng, waaye bokk na ci am xam-xam. Doon na wax ak waxambaane ni yéen yaa maxsar subaani in xiftum xajal Fa xaddimu taalluman ala amal. Yéen mbooleem waxambaane yi, bu ngeen ragalee gàcca, na ngeen jiital xam-xam ci jëf, xam leen soog a jëf. Kon loolu lu am solo la, na ngeen jiital pas-pasi sunna yi. Kon yépp sëñ bu koy wax mooy ñaax ndaw ñi ngir ñu xam seen bopp, xam lañ war a jiital, ñu jiital ko. Ndaw ñi nag li ci ëpp léegi fi mu toll moom li ñu gis mooy matière. Ndaw ñëpp lu ñu gis, lañ gis du xam-xam, du jëfe xam-xam, du ay teggin, waaye daal lañ gis mooy nu def ba am matière, nu def ba am xaalis, mooy yitte ñëpp. Te xamuñu ne ku am xam-xam te jëfe li nga xam, faaw nga am teraanga. Ndax teraanga moom ku ko bëgg da ngay ragal Yàlla. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yaxtasib. Kon ku ragal Yàlla, Yàlla teral la. Kon ku bëgg teraanga, góorgóorlu ci ragal Yàlla te jaare ko ci sàkku xam-xam te jëfe li nga xam te am ay teggin. Wàllu teggin gi nag moom fa la gën a doye waar. Li ëpp ci ndaw ñi xamuñu jëfin, xamuñu waxin. Li ëpp ci ndaw ñi war maalatuñ mag, te nag wormaal mag ci teggin la bokk. Yonent bi nee woon na sama xeet ñi ngi ci jàmm li feek ndaw ñi ñi ngi warmaal mag ñi, mag ñi di yërëm gono yi. Kon teggin lu am solo la. Ndaw su bëggee gudd fan faw mu sàlloo ay teggin. Te teggin sax ñépp ko yittewoo. Sëñ Tuubaa daana wax ne ñaaw teggin moom kenn du ko yóbbaale ci Yàlla. Waaw, bu la sa waajur yarul, àddina yar la. Bu la àddina yarul, bàmmeel yar la. Waaye ñaawi teggin moom kenn du ko yóbbaale fa Yàlla. Kon teggin lu am solo la. Te it Sëñ Tuubaa mas naa wax ne am doom mu mën a mokkal Alxuraan nga sàggane ko, dugale ko daara ba mokkal Alxuraan, loola dara jaru ko ci àddina. Kon loolu it lu am solo la. Kon dañ doon ubbi rek sëñ Mame Balla, waaye waxtaan wi moo ko war a def. Kon thème bi mi ngi noonu, lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la, ni ndaw ñi réeree murit gi. Te kat li ma jaaxal mooy koo wax mu ne man ni ma gisee murit gi, man ni ma gisee murit gi, te yow ni nga gisee murit gi amul solo. Li am solo mooy Sëriñ Tuubaa mi sos yoonu murit, moom nam gisee murit gi, loolu la ñu war a fax jéem koo xam ni te ne ca. Waaye du kenn ku ne ni mu gisee murit gi mooy li am solo, waaye ni ko Sëriñ Tuubaa gisee. Maanaam li fi ngay xamee ne réere murit gi rek am na, mooy tey fukki waxambaane yoo laajoon lan mooy ak murit, njort naa ne dana ci néew ñu la ci tontu tontu bu jub lan mooy ak murit. Te Sëñ Tuubaa jàngale na ko fu bare bare, bind na ko, wax na ko, jëfe na ko. Kon yooyu yëpp it yu ñu war a bàyyi xel la. Te it lislaam yitte woon a ndaw lool. Soo gisee xaddis bi yonent bi wax ne bu bis penc baa balaa kenn jéggi benn jéego yii moom danga ko leeral. Sa dund ci loo ko sànk danga ko leeral. Waaye dunduk doomu aadama waxambaane am ngam ca am solo moo tax bu ñu laajee sa dund ci loo ko sànk, dañuy seppiwaat ci biir dund gi sag waxambaane ci loo ko sànk.
Ñetteel ba, sa alal danañ laaj foo ko jëlee, noo doon fàggo sa alal, dërëm bu ci ne danga wax foo ko jëlee. Waaye li ci gën a doy waar mooy da nga wax foo ko dugal. Kon xaddis bi day wane waxambaane ak ndaw ni mu amee solo ci dunduk doomu aadama. Ndax buñ nee rek dunduk doomu aadama da ngaa laaj sa dund yëpp ci loo ko jeexal, kon waxambaane mi ngi ci biir, waaye ahamiya ak importance gi mu am moo tax ñu ber ko di la laajaat ci loo ko sànq. Kon ndaw ñi nañ xam seen bopp, xam ne daal yor nañ lu gànjaru, waaw, loo xam ne mën nañ cee fàggu àddina, fàggu ci àllaaxira. Kon thème bi daal am na solo, gànjaru na, am na solo. Gis naa ne nag réer gi ci ndaw ñi bokk na ci la ko waral, sabab yi li tax ndaw ñi ak réer, surtout ñu réere njàngale murid bi. Am na ci loo xam ne dafay dellu ci wàllu société bi, ni société bi bindee tax na réer gi tasaaroo. Am na ci loo xam ne ci wàllu saxaafa lay dellu, ci wàllu culture. Xam nga dafa am ay jamono, léegi sax xaw naa tane, waaye dafa am ay jamono am lu ñu daan wooyee diwaankat. Ñooñu nag dañoo dugal ay xuraafaat yu bare bare ci biir njàngale murit yoo xam ne bokku ci. Fi mu toll sax yu bari moom ñu ngi koy setti di teg fële. Sëñ Abdou Lahad radiyallahu anhu def na ci ay jéego yu am solo, ay jéego yu am solo moom Sëñ Abdou Lahad, ba fañ ko daan defee mu fexe woon ba ñu jóge fa. Am na ci ñu defoon sax ay banda yoo xam ne yooyu ñoo ci ne woon, Sëñ Abdou Lahad da ko censuré woon ci jamono yi mu ko tegaat ak mu nekk ci réseaux sociaux yi. Kon am na ci loo xam ne ci wàllu société bi la, am na ci lool ci waajur yi la. Waajur yi ba seen doom toll ci war a jàng, dañ leen waroon a jàngal ba noppi jàngalaale leen murit gi. Bokk na ci li waral lool tamit li ñuy tuddee wasaa'ilul i'laam, moyen de communication yi ak nouvelle technologie yi bokk na ci li fàbb li tax ba ndaw ñu umpale yoonu murit yi. Ndax ku ne nga bere sa ruq di wax ca murit gi, te amaana la ngay wax bokkut ak dëgg dëgg njàngaleem Sëñ Tuubaa. Ku ne nga beru sa ruq di woote, te la ngay woote ndax mooy jëmmi murit gi Sëñ Tuubaa woote woon wala déet. Loolu am na ci solo. Am na ci loo xam ne ci wàllu tarbiya la, nga xam ne yar bi niñ ko war a defee dëgg dëgg dafa des. Nga xam ne xale bi moom da nga koy bàyyee ak mbedd mi rek, lu mu xam ci murit gi ci mbedd gi la ko xamee. Léeg-léegi sa doom ñëw indil la melo yoo xam ne nii tàmm nga xool. Kon boo fexe woon ba gaaw def ci la nga ci war a def, moom dana ràññee. Ndax fi mu toll kuñ yar dëgg dëgg dëgg, xamal la murit gi dëgg dëgg, tarbiya la dëgg dëgg, wootekat yi bari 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 lu la mën a fàbbi lu jafe lay doon. Am na lool dañoo fexewul ba ndaw ñi ñu conscientiser leen ci dëgg dëgg murit bi. Am na ci loolu nag ci wàllu économie la. Am na ci loolu ci wàllu économie la. Ndaw ñi dañoo teel a def ci ñoom wàllu am-am. Seen waajur yi tamit teel a def ci ñoom loolu xalaat boobu, ba tax mu toll nii ñi ëpp ñiy jàng ci ndaw ñi buñ doon 100 Mën ngaa wax ne 70 yi seen njàng du àgg, te la ko waral mooy bàyyi njàng mi dem wuti ji koom-koom. Loolu doon na ci benn awaamil bu ci am solo. Waroon nañoo fexe ba ndaw ñi ñu dox seen digganteeg loolee ba tax ñu mën a sàkku xam-xam. Ndax Sëñ Tuubaa bokkoon na ci ay waxam ci ne yow mi sàkku xam-xam bul yittewoo wàllu wërsëg, Yàlla moo la warul sa wërsëg. Loolu bokk na ci gàllankoor yi. Amaan na ci yeneen yoo xam tamit ci ni société bi tëddee la moo waral ndaw ñi réere dëgg dëgg murit bi. Am na ci loolu ci réewu Sénégal la. Su fekkoon ne njàngaleem Sëriñ Tuubaa dañ koy dugal ci école bi ci bu yàgg ñu di ko jàngale, kon ndaw ñi xam nañ ko. Waaye ñi ngi ñuy jàngal njàngaleem keneen koo xam ne sax du ab jullit, moom lay jàng ci école français yi ak seeni xalaat ak seeni doxalin. Ñu xam loola umpale njàngaleem Sëñ Tuubaa. Am na loolu nag ci ndaw ñi la, ci jëmmi ndaw ñi la. Ndax mën nañ laa say waajur mën nañ laa bañ a jàngal, waaye yow boo dee ba xarañee tuuti war ngaa góor-góorlu jàngal sa bopp ba jéem a xamal sa bopp xam-xam bu wér ci yoonu murid bi. Damay joxe misaal rek ni ñuy jëfandikoo portable ak ni ñuy def ci réseaux sociaux yi. Amul kenn koo xam ne sa waajur dala koo jàngal, waaye yaa def sa effort bopp ba xam ko. Loolu yow ndaw si, yow ndaw li soo defee noonu sa diine ak def noonu ci yoonu murid da nga xam dëgg-dëgg njàngalem Sëriñ Tuubaa. Kon am na ci loolu ak yaafus la ci ndaw ñi, ndax fi mu toll jamono toll na fa xam ne lu waaye bëgg a xam boo ci farloo xam ko. Téere yépp lañ firi firi mu leer ci olof, mi ngi ci réseaux sociaux yi. Sëñ Abdourahmane Yàlla na ko Yàlla dolli leer, téere yépp jàngal na ko. Sëñ Alaaji Mbàkke Yàlla na ko Yàlla yàggal, téere yépp bind na ko ci olof. Soo mënee liir olof léegi bu la neexee nga jàngal sa bopp sootu saxaar wala nga xam nga dégg ci lu bari. Ba tey bu dee ci langue français moom itam traduire nañ téere Sëñ Tuubaa yépp. Sëñ Abdou Lahad def na ci liggéey bu am solo. Sëñ Cheikh Ndiol mu sëñ Moustapha Bassirou moom la ko njëkk a sant mu traduire Masaalikul Jinaan. Sant sëñ Sambay téere yi xam-xam yépp ñu traduire ko en français et en anglais. Kon kenn amutul lay ci ñàkk xam, kenn amutul lay ci umpale njàngalem Sëriñ Tuubaa.